Asalaamaaleykum, man la Goumba Anta Ndiaye, doomu Tiwaawan. Tey nag dañu ñëwoon Tiwaawan ànd ak nit ku Yàlla baaxal, muy monsieur le ministre Abdou Ndéné Sall, di directeur TER bi. Muy nit koo xam ni heure bu sunu bët xonkee, buñ ko gisul dina ñëw taxawunu, gungenu. Tey laa xëy suba yeewu, ñu woo ma téléphone ni ma Abdou Ndéné kat seetaan na sa interview ci réseaux sociaux yi. Wax fa dëgg Yàlla, mu ñëw fa xool fi nga xam ne mooy taa, ñu ànd ak moom tournée, mu ni fépp fuy taa dinaa fexe ba def fa solution boo xam ne day doon solution boo xam ne dootu fa ndox dootul taati taataa yi am Tiwaawan yépp. Ñu koy rafetlu. Bi ci des, mu jëlaat ay enveloppe ni bëggul ku ko filmer, bëggul ku ko médiatiser, jox ko ñi nga xam ne ndox moo dugg seen néeg yi, dugg seen kër yi, dàmpaay leen. Loolu nag boo ko defalee dëkk bu mel ni Tiwaawan, ñun ñu di porteur de voix yi dinañ la sant, gërëm la. Tey nga indiwaat ay plastique, ku ne xam na ni Tiwaawan dëkku daara la, indi ay ventilo, indi ay moustiquaire, indi macha Allah ay teraanga yu bëri, fas yéene koo jébbal daara yi, fas yéene koo jébbal ñi nga xam ne ñooy néew di doole. Te ci jamonoy pandémie lan toll, waaye ci jamonoy inondation lan toll. Nga comprendre président ci liggéeyam bi nga xam ni ci la commencé depuis ba nga xam ni dëgg dénk nañ la directeur TER bi, nga nekk Tiwaawan di doxal ndigal ci ndigalu xalifa bi, di ko doxal ci ndigalu sa turandoo sëñ Abdou Aziz Al Amine. Dëkk bii nag di Tiwaawan, Seydi Hadji Malick dafa amoon benn kaddu bu mu wax, kaddu bu am solo. Mu ne woon: man Seydi Hadji Malick de, lépp lu ma nar a am ëllëg te naruma koo bokk ak sunu maam Massamba Sall, Yàlla bu ma ko Yàlla may. Te loolu nag mu doon loo xam ni lu rëy la. Kon fa sa maam tegoon tànkam rek fa nga teg sa tànk. Man loo woote dinaa ca ñëw, lu ma dégg ci yow dinaa ca ñëw, ndax sama baay nga, sama xarit nga, te nit ku baax nga, nit ku jàppale président nga ci département de Tivaouane. Kon lii nga def nag, macha Allah, defal nga ko Tivaouane gépp. Waa Tivaouane liñ doon jooytu, lii rek lañ doon xaar ci yéen. Ñun porteur de voix yi ñu jaaxle wala askan wi jaaxle, ngeen ñëw indi seeni moyen, indi seeni teraanga, ñëw xool ñi sonn, ngeen dem jàppale leen. Kon nag monsieur le ministre, je suis très content, Tivaouane gépp kontaan nañ ci yow.
Man Madiop Ndiaye, di géwal ci Abdou Ndéné Sall, di animateur, di ak bokk ci groupe Abdou Ndéné Sall, maa jël ay kàddu di xamal Sénégal, di leen xamal ni leen monsieur le ministre dafa jëfati jëf ju rëy, te jëf ji yàgg na koo jëf. Lépp loo xam ne si xew na ci Tivaouane, population Tivaouane dina ci dugal loxoom, taxaw ci taxawaay bu rafet boo xam ne si képp kuy seen doomu Tivaouane wala nga nekk ci li wër Tivaouane ci département bi, sa xol dina ci sedd guy. Teraanga ji mu indi nag, ànd kook soxnaam su baax si Ajaratu Mbaba Gaye, yàgg na koo def. Gàmmu nii la koy taxawee, tabaski nii la koy taxawee, korite nii la koy taxawee ci doomu aadama yi nga xam ni seen loxo dafa jotul seen ginnaaw. Mbir mii nag tey fii mu taxawaat nag tey dafay jafe-jafe yoo xam si dafa am ci biir dëkk bi, di mbas mi ak ndox mi nga xam dafa dugg ci biir kër yi, yàq fi lu bare bare bare. Monsieur le ministre, loolu man du ma dëkk Tivaouane, di doomu Tivaouane, loolu am ndox mi am ñu mu dugg seen biir kër yàq ko, te du ma ci dugal sama loxo. Mu ñëw nag jël ay moyen am, ànd kook soxnaam Ajaratu Mbaba Gaye, ay ventilo yu bari la indi, première qualité, deuxième qualité, yu baax, ventilateur yu baax, yu mag ak yu ndaw, séddale ko jàkka yi ak ay moustiquaire ak ay dàll pour daara yi. Loolu lépp monsieur le ministre def na ko, jël ay enveloppe yu bari dugal ci biir kër yi nga xam ni ndox mi dafa nangu seeni kër. Dimbalee leen ko nag, jàppale leen ko. Loolu nag war naa mën a ne, ndax jëwriñ Maysa Mbay Sall ay maamam Tiwaawan la dëkk, juddoo fi la, yoroo fi la, màggee. Bi mu demee jàngi ba ñëw it, li mu am dañuy du ma ko jox, du ma ko def fenn, dama koy indiwaat ci sama base Tiwaawan gi ma dëkk, di ci dimbali doomu aadama yi nga xam ne ñoom laa bokkal population Tiwaawan. Kon monsieur le ministre, ñu ngi lay sant di la gërëm.